Temps yi ñeneen ñi nga jël yeneen télé yi, ay pata pouf ngay àndal léegi. Ay pata yu nekk ci yeneen télé yooyu, mooy pata boobu rek te ron te mel ni
Wérul, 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 wérul.
Ban taay fin?
Ah, jeex na nag.
Ban taay fin?
Man sax maa ko ëpp fi mu ne.
Toogal waay.
Wala ba non.
Dama jox wallaay de animatrice.
Boo bëggee ñu taxaw, boo bëggee ñu toog.
Toogal waay, toogal waay.
Man sama anniversaire bi
Toogal waay, gis gis kay. Yow ñuy cool.
Ngaa
Namoon nañ la.
Maa leen raw lu bare bare.
Na ñëw toog nii, sama anniversaire bi ma ñëw.
Pape, doo en arrière clip bi am na war mbiij bu ma ci seen léegi.
Dégg nga loolu.
Ñun mag ñi war mbiij la ñuy wax. Yéen kii ngeen wax shake your body xaw ma.
Wine.
Twerk.
Twerk wine, yeah.
Maa man twerk nag.
Merci beaucoup.
Yeah, I love this clip. Da ngay dem. Ma doo dem nag la.
Déedéet, damay xaar après anniversaire bi damay ñëw
Mbaa di nga ko teg seetu bi clip bi.
Yëfi tukkuleen dañuy def, dama koy lem ba after.
Tegal clip bi. Kenaay, est-ce que mën naa gis kii bi war mbiij bi? Non, Ngaaka moo garaaw.
Pape ñëw na, yaa xoolul woon de, ñëwoon na.
Mais Ngaaka, yow da ngay choqué de.
Ii, lii fii la.
Ngaaka da ngay delluwaat de.
Sànq ba tey waxul de. Sànq ba tey waxul de.
Su ma delloo tam yaa ci gën a sonn.
Dama lay wax, man sonn naa ci wax ak ministre yi, sonn naa ci ah.
Sonn nga ci kay.
Sonn naa ci lool.
Waaw, kon
Mais je te jure, bii doo dellu, disque d'or nga ciy am.
Oui.
Inch'Allah.
Je te jure ah. Xam nga clip d'or musul am Sénégal. Yow clip d'or ngay am.
Amiin.
Parce que mérité nga ko.
Amiin.
Tey même bu clip génnul woon, toll nga foo xamante ni sénégalais yi sañ naa wax ni tu fais partie des meilleurs de ce pays. Parce que non seulement gars yi dañ la bëgg. Même boo doon taxaw li naan Youssou bu doon taxaw ji def frère Jacques. Yow du Booy yi consommé hip hop rek ñoo la bëgg.
Ñu déglu ko.
C'est-à-dire boo taxawoon sax na xam nga da nga xaw a ngaaka muy paa yi muy mère yi, ñëpp ñoo la bëgg. Donc tu es là pour qu'on parle de nouveauté bi, lancement bi tey la.
Pape, Ngaaka Dubaï la laal pour clip bi.
Bon, on fait quoi? Ñu xool clip bi, on découvre wala mu nuyoo ñu def lan?
Nañ xool.
Noo ko bëggee rek.
Ok.
Xool, j'ai pas encore
Ñu xool, ñu xool kon.
Ñu xool doo commenter quoi. Ok, put the clip. En exclusivité, vidéo tournée à Dubaï et c'est magnifique.
C'est magnifique ba pare, c'est une sorte d'évolution parce que da ngay gis tout le temps nit ñi dañuy tourner Sénégal fii dugg biir Afrique, mais yow da nga préféré dem ba Dubaï, pourquoi? Ak budget clip bi ñaata la toll? Ndax Dubaï dara yomb.
Bëri na, bëri na quoi. Mais avant tout maa ngi leen di nuyu ah, di leen aussi jaajëfal ci opportunité bi ak occasion bi ngeen ma jox.
C'est normal, fi nga bokk.
Di wax aussi que ni Voilà, namoon naa leen tamit trop. Di nuyu Sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi seetaan émission bi ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi. Voilà, donc comme ni nga koy gisee ah, soo xoolee vidéo bi Dubaï lañ ko defee et yóbbaale réalisateur bi aussi muy Wiflak. Mu ma yàgg liggéey ak moom. Ñu def investissement aussi comme ni nga koy waxee ah, budget bu yaatu.
Ñaata, ñaata?
Voilà.
Ñaata la?
Non, nañ jaar rek.
Non, diggante billet, location endroit yi ngeen tourné kii bi.
Ngay waxati waxu billet. Bàyyi leen xale yi di ko wax billet.
Yow
Évidemment.
Billet d'avion, billet d'avion la.
Jënd na billet d'avion, jënd na, bàyyi leen waxu billet.
Ba pare yot ak yooyu yëpp dafa nekk ci kii ci
Ticket.
Waaw, am na am na am na am na
biir clip bi.
Ticket avion
am na investissement.
Ak xale bu jigéen bi tam.
Am na investissement, am na investissement, mais comme ni ñu koy waxee, am na budget.
Man comprendre naa ni muy wax, dama ko faalewul.
Je blague.
Am na budget mais investissement la te nit aussi boo nekkee ci benn mbir bëgg ci am dara aussi da nga ciy ñimee def dara. Et loolu yëpp aussi dañ koy def dans le cadre de promouvoir suñu album bi nga xamante ni moo war a génn tey fee ci Timis. Et liggéey aussi soo koy def bëgg nit ñi tamit am benn appréciation bu positif ci li ngay def, il faut que nga ñimee di ci investir. Loolu tax ñu def enregistrement yi fii, jóge fii dem Paris defaat fay enregistrement ak ay featuring yu costaud, ñëwaat Sénégal defaat featuring yi ak Sénégal. Ñu ne vidéo bi ñu bëgg mu njëkk a génn incorrect la war a doon. Ñu dem Dubaï aussi def ci li ci war, tourné ko ak Wiflak, mu nekk clip boo xamante ni bi mu génnee Gis nañ aussi ni ko Sénégalais yi apprécier quoi.
C'est magnifique.
Et loolu mooy importance. Tey lu may wax tout le temps, nekkatul game ci suñu biir comme ni ñu koy waxee quoi, wala di jaayante ay affaire ci ci réew mi, mais li ñu bëgg mooy
Job la.
Exporter affaire bi.
Exactement, exporter ko ba fépp fi ñuy gis musique africaine voilà ci àdduna bi, bu Sénégal egg fa.
Comme Nigérien yi ñuy def.
Sooy xool ci style bi xaw naa démarqué, def naa loo xamante ni je peux dire gëj nañ ko gis wala musuñ ko gis ci Ngaaka Blindé ci waay bi ci français bi waa Premier couplet bi, xam nga mélodie bi, vidéo bi ñu yóbbu ko Dubaï, toujours c'est pour propulser suñu musique sur le plan
Te c'est en aussi.
Et quand tu regardes la vidéo, bu dee xamuloo par exemple ni artiste bi sénégalais la, da
international quoi.
Yeah, you think
ngay jàpp ni beneen dëkk la quoi.
Da nga naan africain la.
Parce qu'on a tendance à penser que ñun peut-être du ñu def lu qualité lu toll nii.
Tout à fait.
Li ma ko doon wax samedi, nee naa ko su amee about 20 artistes yoo xam ne dañ yu ndaw Sénégal wala budul bu ndaw sax ñuy def façon clip bii nii, dina yokk Sénégal to another Level. Comme exemple, soo xoolee Nigerian music dafa dem ba évoluer ba nga xam ne léegi Americans yi ñooy ñëw pour woy si ñoom. Pourquoi pas ñoom tamit, comme qualité bi ñu yokk the quality of lu ñuy def, su ko defee ñoom ñun jarul sax ñuy xëcc pour def ak ñoom, ñoom ñooy ñëw vers ñun. I think it's a very good.
Merci beaucoup. Merci.
Mais beaucoup de featuring ci album bi, est-ce que mun nañ am yan tour ñoo ci nekk ci featuring yi ak pourquoi ce choix de
Waaw, commencé nañ ko dévoiler parce que sooy xool album bi Secret 7, et depuis sama carrière ba léegi bi moo war a nekk sama premier album. Donc du coup premier Waaw,
Ah bon, mooy nekk sa premier album?
Waaw, da doon génnee nii rek.
Waaw, mooy premier album bi. Donc li ñu doon nekk di exister yëpp, c'était ay single ak ay mini projet, xam nga. Voilà, di nekk ci temps bi di xaw a tasaare quoi. Mais bii nii nekk premier album bi, ay chaque fois dama ko doon wax, dama doon ne su ma demee bay def sama premier album, bëgg naa mu nekk loo xamante ni waxuma sax man, mais bëgg naa mu jël hip hop ci benn niveau, am ci beneen niveau bu mu dem quoi. Et loolu aussi tey ak par le biais de Sénar Vision, Tafa, équipe KBC, ñëpp tey contribuer ci featuring yi ci biir projet bi. Am nañ ci Aïda Samb ci benn son morceau bu tudd Jaspis. Xam nga yaa li Pape Cheikh doon wax léegi, artiste maire yi dañuy faral souvent di la ko wax, bu ñu nee rappeur rek ñu ne ngaa xam ne rappeur maire yi quoi. Et Jaspis bi ma def ak Aïda Samb, yaakaar naa maire yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax. Moom aussi mu def ci liggéey bu mucc.
Maire yi da nga leen di fàttali seen temps. Maire yi ñu looy dañu déglu xale yi bu ñu juddoo loon.
Ak seyal bi nga def ak
Waaw.
Ñoom Adja Nogay.
Da nga leen di fàttali
Waaw, bi ban moo génn da final xaw ma ki morceau bi am na bu génn. Benn boy di ma wax yaayam def ne ko Ngaaka nan lay bàyyee ba ma nekk mag ba pare muy soog a xew, sérieusement.
Damay ragal nga def concert, ah, mais def ay grand boubou, ay taille basse.
Dañuy bëgg ñëw, dañuy ñëw bu nekkee meeru Guédiawaye, ay ñoom maire Awlo Fatou Gueye ak ñoom kii dañuy ànd carte dañuy jël. Dañuy bëgg xam nga bëgg la.
Mais dañ lay doomoo rek suñu Doom yi moo mën a rafet.
Voilà, waaw, mais noonu la, loolu la nag. Voilà, donc mi ngi noonu, Aïda Samb mi ngi ci, Adiouza mi ngi ci, Pape Diouf aussi mi ngi ci. Ah, dafa def nañ aussi morceau bu rafet. Brak Adama bu section d'assaut aussi mi ngi ci.
Oui, moom mu ngi woon Sénégal.
Waaw, mi ngi woon Sénégal, waaw. Ak One Lyrical mu nekk artiste aussi fii, voilà, bu talentueux, moom mi ngi si. Ilam bu Canada tamit, waaw, mi ngi ci morceau bi. Ak KBC mooy label bi nga xamante ni maa ngi liggéey ak ñoom Matadi, Cool Lams, Nara, Idja, Sori. Donc def nañ benn liggéey boo xamante ni aussi liggéey bu metti bu yàgg tamit. Et liñ ci doon mbébét lépp mooy su génnee Sénégalais yi am ci satisfaction, parce que ñoom ñoo tax ñuy liggéey ak surtout la communauté hip hop. Am nañ yaakaar.
Lan moo tax Secret 7, turu album bi, ça fait quand même bizarre peut-être?
Waaw, Secret 7, comme ni ñu koy waxee, ah, Secret 7 mooy 7 ans yi nga xamante ni existé naa ko ci li nga xamante ni moom laay yëngu. Bëri aussi loo xamante ni xew na ci, ah, ci comme ni ma koy waxee, ci 7 ans d'expérience, 7 ans de maturité yoo xamante ni aussi am naa ko ci li may liggéey. Loolu yëpp laa tënk tey def ko ci album bi. Ku bëgg a xam vrai Ngaaka Blindé ak histoire am, Voilà, mooy secret Ngaaka Blindé ci mi ngi làqatu ci album bi.
Secret Ngaaka? Ci loolu laa bëggoon ñëw.
Comme mémoire la quoi.
Est-ce que tu racontes vraiment sa dund?
Voilà.
Parce que ci bi nga xamante ne moom la ñu gis sànq, clip bi incorrect, am na benn partie boo xam ne sa expérience la. Est-ce que ci album bi yëpp sa vie ngay raconter, wala tu vas prendre juste ay coppet coppet, après ñun ñoo war a reconnaître lan moo si sa vie?
Raconter ta vie.
Je dirais pas du ma ko def, mais c'est très très rare may def musique boo xam ne du sama dund. Man lépp lu may way, la quasi totalité de voilà de mes morceaux, sama vécu la quoi. Donc sooy xool et loolu moo def sax Ngaaka Blindé, samay morceaux, sama appréciation ci àdduna bi. Par exemple doole ju bari nga am woon ndimbal ci morceau yu yàgg yi. Mooy ni may gisee yërmande bi may am ci nit ñi, jooyu xool sama vécu man ak sama famille, sama mère. Donc loolu mooy yàgg nekk sama musique.
Mais ñu la doon xaar ci par exemple ay tour album bi AIBD, dañ ko ñëpp doon xaar AIBD.
Waaw.
Yow yaa ko annoncé woon, mais ñu jékki-jékki ba quelques moments nii nga war a génne album, ñu jékki-jékki nga changé.
Pourquoi AIBD aéroport?
def Secret Moom waaw, moo ko annoncé woon.
Ah, xam nga man nag des fois damay bëgg lu bëri nit ñi di ma xaar fii ba ci yàgg rek ma
Nga génn feneen.
Yëfu Ngaaka da ngay bëgg nit ñi Ngaaka comme yow.
Mais effectivement dama annoncé woon que AIBD la album bi war a tudd. Et je vois bi ma ko waxee, ñëpp dañ doon xaar Album bi tudd AIBD.
AIBD.
Je dirais pas amul sens nit ñi di ma xaar ci loolu ma fekk leen.
Nga génn foofu.
Mais bizarrement génnuma si AIBD bi ba tey. Parce que même le secret de set là, set bi génn si.
Mi ngi ci biir.
IDB.
Am na benn calcul bu mathématique boo xamante ni mi ngi ci biir secret 7.
AIDB.
Et premier morceau bi tudd secret 7, boo ko dégloo da nga gis may joué ci ay chiffres.
Parce que man dama jàppoon ni da ngaa juum ci turu aéroport bi.
AIDB.
Dëgg la.
AIBD.
Waaw, ñu bëri nag.
Dëgg la.
Ñu bëri nag loolu la jàpp.
Créé na fi polémique.
Waaw, ba
Li yow li ngay wax lan?
Créé woon na fi coow, lan nga doon wax?
Parce que kooku
Dama doon préparer ne pour am un album international mi ngi ñëw, nañ ko xaar. Donc suñu ma gëjee dégg rek, man jël naa yoonu international, mais si yoonu international bi dama ci soxla woon doole ju bari, parce que bi may ñëw sama comeback, doole ju bari laa indaale woon. Et doole ju bari, vu que dama ko doon soxla ci DB buy nekk ci fin bi, mu nekkoon deuxième volume bi waroon nekk ci album bi. Moo tax au lieu ma wax AIBD, damay am bari doole. Man ba soxla doole ju bari, j'ai dit DB pour am doole ju bari bi quoi.
DB.
Xam nga léegi loolu moo nekk volume.
C'est un jeu de mots.
Après ñu bëri dañuy foog ne
Jël nañ ko pour clash te décembre daaw yëngal ngeen fi, ren noo leen koy defee? Daaw ne daaw suñu décembre yéen ko defal yéen rappeurs
Mais léegi nii day commencé woyaat parce que ngaa ko Waaw, su ma Su ma jugee rek après day mel ni làmb duma rek ku mun sa morom duma.
Day neexaat comme daaw. Bombante bi day ñëwaat.
Dëgg la de.
Da nga doon wax tout le temps ni que sa ay histoire ngay raconter.
Tout le temps da ngay indi coow.
Man boy bi ma la découvrir.
Mais mu ne pour la première fois ñu invité nit muy sourire sànq ba tey mu ngi ko naan nii.
artiste bu
Parce que sama artiste la.
He's Likable.
Dama ko bëgg, dama koy déglu.
Oui, Kii ku neex ki moom ne mu ngi làkk anglais di gën a accentuer.
Non, ma ne he's likable parce que dama ko déclare officially ne man fansam bu bees laa.
Ok.
Man en fait je l'adore, dama koy déglu.
Kii mu ngi làkk tubaab.
Man dama koy déglu.
Naa la jox son numéro de téléphone après.
Et benn jour dama nekkoon ak foo xamante ni amul woon ay sénégalais yu bëri en fait, xamuñu Sénégal.
Bi nga nekkee États-Unis, non?
Certainement, waaw.
Yeah.
Donc après ñi may wax seen culture, ñi may wax seen culture dëkk, seen ay clip, may war ay clip.
Avec les amis
Donc je leur ai fait écouter beaucoup de clips léegi, beaucoup d'artistes sénégalais. Après ñoom ne ma waaw bi moo leen gënoon a marqué, ñu ni que musique bi dafa authentique, c'est-à-dire même si tu ne connais pas la langue, da ngay savourer musique bi, da nga koy du et tout. Et comme tu dis que say ay histoire ngay raconter, est-ce que boobu tam sa histoire la?
Newa waaw, Newa waaw aussi.
Coro looy de?
Coro.
Ay Coro.
Coro cokkal na. Gaaw leen ngeen laal li ñu bàyyi leen ak DB poté.
Man dama xaw a lëj na quoi, dama xaw a doy waar ci donc du coup sama chanson d'amour yi ma def yëpp bariwul sax, je pense quatre laa ci def wala cinq ans, parce que man Nekk mu nit buy dund.
Léegi mu bari, ah.
Buy dund loo. Nga ne loolu dafa bëri coono.
Mais bu nekk Bu nekk ki nga ko denc.
Ah.
Bu nekk ki nga ko denc.
Waaw, bu nekk day may fekk ci ay circonstances, ay histoire yoo xamante ni moo may Moo may
Day tombé quoi. Donc album bi tey la ñuy def lancement bi Timis.
Voilà.
Corniche des Almadies.
Timis la gars yi.
Waaw.
Donc ñun ñëpp on sera au Timis wala à Timis.
Au Timis.
Ah, ce sera à partir de 16 heures.
Chez Sakhir.
Donc soyez là-bas à 15h30 parce que 16 heures pile ci la Ngaaka Blindé di tàmbali pour présenter album bi détail par détail. Am na yoo xamante ni mënu ko wax ci télé bi. Donc ci présentation album bi la ko mën a defee tey ci ngoon à partir de 16 heures. Et je pense que ku ñëw di nga am possibilité am album bi.
Ouais, bien sûr, ku ñëw di nga am possibilité am album bi. CD bi c'est à 5000 francs, clé USB bi 10 000 francs. Ku ñëw si tey Timis, man maa koy joxe, maa koy jaay foofu tey ak communauté Blindé Blindé yi ak ñi bëgg support hip hop Galsen ak ñi bëgg Ngaaka Blindé yëpp. Bu ñu ñëwee tey ngoon dinañ xam nga joxe album bi, def dédicace, autographie. Après voilà, ñu commencé nag xool ban appréciation la ci Sénégalais yi di am. Et ñi nga xamante ni aussi bëgg nañ ci ay yeneen information yu gën a yaatu tamit, mun nañu woote ci management bi ci 77 465 39 39, 77 465 39 39. Donc ce soir là à 16h, man maa ngi Timis di woo Sénégalais yëpp, pour ne pas dire hip hop bi kese, mais Sénégalais yëpp ñu ñëw ñu feete sortie album bi tey ce soir, incha Allah.
Voilà, on sera tous de la partie à partir de 16h. On va finir d'ailleurs émission bi ak vidéo bu bees bi Ngaaka Blindé moom la ñuy transiter, bàyyi leen ak.